Anil qamari walis weer wa. Wa fi yaminika nekk na sa ndeyjoor maa loo xam ne yooxu ni dana doylu loo anil matari walis taw. Wa fi fuaadika nekk na ci sa xol anwaarun ay leer, wa maarifatun aku xam Yàlla, wa xikmatun ak xikma, wa hudan ak jub. Tux nii yooyu danañu doyluloo ani suburi walis téere ya. Mu ne sëñ bi, sa leeru xarkanam deesu ko gis di soxlaati weer, sa tabuk loxol ndeyjoor deesu ko gis di soxlaati taw, sa leeru xol ak sa xam-xamu xol bi la Yàlla dénk ak xikam yi doy na sëkk, ku ko am, ku ko gis du soxlaati ay téere. Fa anta yow yaa ayyuhal mbakkiyu, yow ko jug Mbàkke ki, jaamihu ashtaatil fadaili, yaay aji dajale way tasaarooy ngëneel ya, baxrul xilmi te yaay géeju xam-xam, wal asari ak addis. Dane ko yow day Mbàkke Mbàkke bi, ngëneel yi tasaaroo woon ñu baax ña, kee am ca lee, kee am ca lee, kee am ca lee, Yàlla la ko booleel nga boole yépp te ngay géeju xam-xam, xam-xamu saahir ak baatin. Xawsul zamaani yaay xettalu jamono, siraajul kawni yaay làmpu mbindéef, ruuxuhuma te yaay seen ruu ñoom ñaar, xalifatullahi te yaay xalifa bi Yàlla fii badwin ci àll wa fii xadarin ak ci taax. Yàllaal def ngay xettalu jamono, di leeruk monde bi, di ruuxuk mbindéef yi nga xam ne jamono jeeg li nekk ci jamono ji yaay seen ruu, mooy ci yow la ñuy dundee. Yow la Yàlla wutal nga wutu yoon dem ci kaw suuf, ngay xalifa waa àll ak waa taax. Alxaarifu yaa aji xam ja, alwasaru kay ab wéerukaay, ibnul xaarifi kay doomi aji xam ja, alwasari ka di wéerukaay, ibnul xaarifi kay doomi aji xam ja, alwasari ka di wéerukaay, ibnul xaarifi ba tey kay doomi aji xam ja, alwasari ka di wéerukaay. Da nga di ko Yàlla may ab cër ci boppam, ñu wéeru ci yow, te ña nga bàyyi ko soqi ko ci ñoom it noonu lañ meloon. Ak taaxiru siyari yaay aji laab ji mbooti biir, ibnu taaxiri siyari kay doomi aji laab ja ay mbooti biir, ibnu taaxiri siyari koo koy di doomi aji laab ji ay mbooti biir, ibnu taaxiri siyari koo koy di doomi aji laab ji ay mbooti biir. Al mubhidul kadari yaay aji soril ji nëx-nëx, ibnul mubhidil kadari kay doomi aji soril ja nëx-nëx, ibnul mubhidil kadari koo koy di doomi aji soril ja nëx-nëx, ibnul mubhidil kadari koo koy di doomi aji soril ja nëx-nëx. Da nekkoon yaa laab, yaa set wecc, te ñi nga soqi ko ñëpp noonu lañ mel. Ngay koo xam ne doo gis ab taq-taq mbaa ab nëx-nëx mbaa ab lëndëm lëndëm te dindiwoo ko mu set, te it ña nga soqi ko ñëpp noonu la ñu mel. Azahidu yaa aji dëddu ja, alxaabidu kay aji jaamu, alxaali kay aji yëkkatiku makaanatuhu darajaam xindal illaahi fa buur ba, wa xindal jinni ak fa jinne yi, wal bashari ak doomi aadama yi, ñu koy wax mbindeef waaye mooy doomi aadama yi. Baxrul wilaayati yaay géejug wilaaya, misbaaxu sharihati yaay làmpub shariha, yam booxul xaqaa'iqi yaay ballukaayu xaqaa'iq ya, dëgg-dëgg mbir ya, xaynu sirri yaay bëtub secret, wal xabari ak xabar. Loolu Yàlla may nga boole dëddu ak saxoo jaamu Yàlla, Yàlla yëkk sa daraja ba ñépp xam ko, nit ak jinneeg ñépp maase ci xam ko. Yaay géejug wilaaya, yaay làmpub shariha, yaay ballukaayu xaqiqa, yow yaay ballal secret biir ak secret biti. Xoo moom aljawaadu mooy tabba allësi ba nga xam ne azra xeebloo na binaa idihi ca mayam ga, aljammi gay aji bari, alxatiiri gay aji foor, dawaaman ci lu sax, xeebloo na kulla musdaxirin jëpp aji fuur.
Sëriñ bi mooy ku tabe ki nga xamee ne tax na ñu fàtte képp ku tabe ak lépp lu daa misaale bari may niki géej mbaa dex mbaa taw. Lu ñu daa misaale bari may rek, sëñ bi rusloo na loola, gàcceel na loola.
Laa xay ba di benn xeetu sikk fii nekk ci moom si waa taqwa ndare ragal Yàlla wa maarifatin aku xam Yàlla wa kawnihi ak ndare nekkam nga waahibal alaafi di aji may ay junni li zumari ñeel kuréel ya. Bu ne amul benn sikk bu may day mel ne kon bu may joojee moom sikk la, waaye loolu la ñuy wax takiidul madhi bima yushbihu dam, fetli tagg luy nuru aw ŋàññ, ndax dana amul benn sikk bu may ragal Yàlla ak xam Yàlla ak di may mbooloo yi ay junni junni junni. Saafin aji sell la xalaa iquhoo jikkoom ya, daafin aji lëw la xadaa iquhoo tookaram ya, lay sat bawaa iquhoo déet ay musibaam tuxsha deefi leen ragal magal xumuri diirub dund ga. Yàllaa ko may jikko ju sell, muy koo xam ne njariñam moom ku ne da nga ca am, te nag kenn du ragal aw ay bàyyi ko ci moom jëm si ci yow. Ku nekk xam nga ne moom njariñam mooy ñëw ci yow, waaye aw ay moom du bàyyi ko ci moom mukk jëm si ci yow. Xayaawuhoo kersaam nga, xayaawun kersa la li jamiil xaalamiina ñeel mboole mbindeef yi, nga xam ne dafa nekkoon xayaawun nga jàng xayaa rek nag du ko ngir way wi. Lam yaxtik mësta xotti asitra sutura yow man ci benn bis xan zawil xadari walis waroom fakkastalu ya. Ñooy fakkastalu mooy ñay def lu jaaduwut. Kersa gi ko Yàlla dénk tax na ñëpp la ëmbal kersa, mësta xotti sutura kenn, kenn mësta def lu warta def ba tax mu xotti suturaam. La neex ka annahu daanaka moom anasun mooy Anas fii xidmatin ci liggéeyal yonante bi, xabasun ak niit la ak leer la goo xam ne maachaabahu raxu ko danasun benn tilim tilim fi sirri ci lu nëbbu wal jahri ak ci lu bir. Wal jahri moo fi nekk ci way wi. Daa mel ne Anas ibnu Malik ci liggéeyal yonante bi, Yàlla def ko muy ab làmp boo xam ne bu leer la, bu set wecc, amul dara lu koy rax di ko tee mën a leeral, du ci biir du ci biti. Xaw nun ndimbal la li mun tashrin ñeel aji sàkku ndimbal, ruuxun ruu la li muq tashrin ñeel aji gàttañlu, rawxun yërmande la kon li muq tashrin ñeel aji gàttañlu, waaye ab mayor moom ruuxun moo fi nekk.
Jabrun ak jàng la, maanaam ak defaraat la li mun kasirin ñeel aji damm, yusrun te ak yomb la li mun xasirin ñeel aji jafe.
Ne sëriñ bi ku bëgg ndimbal ba agsi ci moom am nga ndimbal ba noppi. Koo xam ne mën laa joti mooy sa yërmande, nga daal di mën a joti. Ku dammoon boo dikkee mu faj la, ku ñàkkoon boo dikkee mu jox la ba nga am.
In kunta ndem nekk nga daa harabin di boroomuk daw, aw kunta wala nga nekk daa raxabin di boroomuk xemem, yam mimhu jublu ko daa adabin mbir ngay boroom teggiin, te aman kon nga wóolu maxa zafari ànd ak tuufu. Bu amee loo ragal mbaa am loo bëgg nga dem ci sëriñ bi ànd war ak ci teggiin, soo demee rek bu dee loo ragaloon dal nga cee mucc, bu dee loo bëggoon nanga ko dal di am. Akrim kaawteefu tedd nga bi ci moom min waliyin ci waliyu, xudwatin ku di aw royteef, sanadin ku di aw wéerukaay, lam yubxi kook desalut shay an dara minal xaliyaay ci kawe wala ci ay mbir yu kawe wala mu yazar te bàyyiwu ko. Ne maa ngi yéem teddug waliyu yi nga xam ne royukaay la, wéerukaay la, te lu bokk ci xeetu kawe moom Yàllaa ko jox lépp lépp ba bàyyiwul dara dara lu mu ko ci joxut.
Laa tabxi bul sàkku maa xistali fekk yaa ngi dund min ahli xulaa ci ñoñ kawe badalan jenn wecc bi ci sëriñ bi fa ma huwa déet moom illaa xarqu muqtadirin ndara muy xotti baaxu Yàlla mi aji sar kàttan. Nee na ñu baax ñi bari nañ, waaye bul ci jéemewut kenn na daa koy weccee sëriñ bi, ndax moom xotti baax la boo xam ne daa soob Yàlla rek mu wàcce ko. Wa ahdi te na nga àddiyaal tiiba sanaa in teyuk tagg bi dawaami ci ak sax la woo ñeel ko fa huwa moom xarin aj yeyoo la bi tiibi sanaa in ci teyuk tagg bi dawaami ci sax. Boo ko jox àddiya tagg ñu rafet rafet te bañ a bàyyi, ndax moom yeyoo na saa yu nekk nga di ko jox addiya tagg te bañ a bàyyi. Wa qaala aydan min bahril waafir laa zaala Yàlla ba mu deñ daa xazin di boromub cër waafirin bu di aji lëw. Ba tey sëñ boobu waxaat na daaja daajub baxar bi ñuy wax alwaafir, Yàlla na ko Yàlla doole defal cër bu doona doon bu lëw a lëw. Ilaama ba kañ alaama ana ci lan salma yow salma te jur yi na da nga tong mais da nga jàmbu muqiiman aji sax fil hawaa ci cofeel ga alxudri yi ngay ko jóg xudri yi xiinan diir bu yàgg yàgg. Day waxante salma ne ko lu tax ana lu waral ku la bëgg lool ba tëyatu ko cofeelam ne cofeelu banu xudrata ci yow, ku mel ne kooku te mooy man nga di ko jàmbu rek ba kañ foo bëgg a yemale jàmbu gi ak lu ko waral. Zaraxti jinga fi qalbihi ci xolam bustaana shawqin toolub cofeel, wala zaraxti bay nga bi qalbihi ci xolam bustaana shawqin toolub cofeel. Falim adwayti ana lu tax nga laxal alxusoona carya bil hajri ci jàmbu. Dangaa ji ci xolam cofeel gu rëy rëy, mu mel ne cofeel ga nekk ci xolam garab la bu ca sax gu naat gu amoon ay car. Du tax nag nga di ko jàmbu ba mel ne garab googee dafa lax, car ya lax. Fa xel laa jutti analu tee nga tabe bi suqyaa ci suuxat li sarxin ñel mbay xadaa moom xëy na maa ul wisaali ndoxum jokkoonte ga maa yi nan di ndox mu neex la xoo ñeel ko. Bi nga jiyee garabu cofeel googu ci xolam lu tee nga suuxat ko, te suuxat gi mooy jokkoonteeg moom jàpp xarit ga, lu tee nga defoon loolu. Fa xas bu ki doy na la sëkk kam lu bare bari fatakti rey nga bi sax mi laxsin ci fett goo xam ne ab gendiku la axaa xishqin boroomuk cofeel. Fa hal laa taraxawina ana lu tee nga jàjju. Mu ne ko doy na sëkk na bu yoosu fi nga yem, ndax yow sa bët yi lu bare bari nga ne ko jàkk waaju la sopp mu jekki-jekki mel dafa daanu tàggoog bakkanam, loolu nag war nga koo bàyyi. Fakam lu bari lii ñeel na ma min hadoolin ci ab yeddaa kon laahin bu aji xut, maanaam buy aji yedde fii ki ci yow, walakin waaye laa utiihu duma topp allah imina way yedd ña. Baraana ku may yedd naa ma waaye ji bàyyi salmaam yi fii nga ci àgg kat ëpp na, mu ne waaye duma leen déglu sax. Fala asloo duma miis dawaa man ci lu sax xan ki weli si yow illaa bi maddihi cheikh ndara ci tagg sëriñ bi xawsil muslimina kay xettalu jullit ñi. Xam naa daal la ma defee ne mooy tax ma miis la fàtte la, mooy nag sama xel dem ci sëriñ bi ma di ko tagg nag, su boobaa de loolu moom dana ma fàtte loolu lépp lépp. Foofu lay tàmbalee nag tagg sëriñ bi. Siraajil ufqi kay làmpub gox ba, xaysil xalqi kay tawub mbindeef yi turan mboole seen, imaamil awliya kay njiital wàll ya ilman ci xam-xam wa diinan ak ci diine. Mooy làmp bi Yàlla samp ci gox bi muy xeet lu mbindeef yi ni ab taw, di njiitul Wàllu yi gën leen, ëpp leen xam-xam ak diine. Huwa moom al ustaazu mooy ustaas ba, Ahmadu te mooy Ahmad man ka nga xam ne nadaahu tabam nga la xamrullahi dundu Yàlla mooy sama ngiñ, xadd faaqa kawe na almuzoona niir ya. Nee na mooy seen Tuubaa mi ñu wax Ahmadu Bamba, muy koo xam ne ay mayam daa bare bari ba gàcceel niiri taw yi. Laxoo ñeel na ko wajhun kanam ahaara kook abal na albadra weer wa xusnan ab taar, wa xulxun ak jikko xadd ahaara joo xam ne abal na an nawra tóortóor ya lii nan ak nooy. Yàllaa ko defal xar kanam boo xam ne na mu rafete ak na mu taaroo da ngay wax ne moo may weer wi leeram geeg taaram bi. Jikkoom rafet lool ba nga wax ne moo gën a rafet tóor tóor, gën koo sedd xol. Wa ba asun aku njàmbaar tastaxiidu kook day muslu al usdu gaynde ya min hu ci moom bi aajaamin ci ay gott xisaaran ngir wattandiku an taxi na ñu alko. Yàlla defal ko njàmbaar goo xam ne gaynde yi li ñuy ñeme ñeme dañ koo ragal, dañuy dem di làqu ci seeni gott ndax ragal mu dal ci seen kaw. Wa himmatuhu te yitteem jarrat diri na xalal aflaak ci kaw falag yi, mooy dawukaayu biddiw yi, zuyoolan ay mbicc yestu dana nooyale bihaa ci yitte joojee alxaroona aji xoox ja, aji bañ lay firi waaye mooy lu jafe rek. Yàlla may ko yitte ju kawe kawe joo xam ne mën nga ne bu doon jëmm mu nga diri ay mbiccam ci kaw dawukaayu biddiw yeeg jant ak weer. Fa ma njëkk ku nekk faaxidan di aji ñàkk xay nan bët, fa inni naka man raaytu gis naa mala dana sunu wéerukaay bi yonti muy joxe alxuyoona bët ya.
Mbaa nga ne fa may yekk ku nekk faaxidan di aji ñàkk xay nan kee. Soo agsee fi bay du yem nga firee ko yonti muy joxe alxuyoona tànnee fi may yu sell ya. Kon mu ne ku bëgg a gis te amul bët, maanaam ku bëgg a xam kumpa, xam la umpale woon, na ñëw ci sëriñ bi. Ku bëgg a am la gën a foor ci alal, muy wurus, muy xaalis, muy leneen, na ñëw rek ci sëriñ bi.
Yamiinan maa ngi ngiñ ngiñ laa yamiinu lool du fen, bi ànna yusraahu ci naka càmmooñam ba yusrun am koom la, jàmm moom bari na.
Wal yamiina danaa waat na it naka ndeyjoor ba al yumnu moo di barke. Wal yamiina nga mel ne ku baamuwaat lee mu ne woon bi anna yusrahu, nga mel ne ku baamuwaat fii wa bi annal yamiina al yumnu.
Nee na maa ngi waat waat goo xam ne du tebbi ku mukk ne càmmooñam lépp am koom la, ndeyjooram lépp barke la. Xawaa laq na kaf fan téng yekku fu loolu day fekk alfaqra ñàkk ga kaf fan ak fekk waraaxan ak téng loo xam ne raaxu foo yërmandeem arwaa màndal na almadina kañu diisal ci bor. Loxoom bi loxo la loo xam ne lu waay ñàkk-ñàkk boo dikkee bu la ko tàllalee nga tàggoo ñàkk. Tengam li tengal yërmande la loo xam ne lu waay diis diis ak ki bor boo dikkee tàggoo ki bor. Waliyun waliyu la, aarifun wuy aji xam, xutubun te xutub la, wa xawsun te xettal la, muxiisun wuy aji xettalee, jaamihun te aji boole la, jamaxa kook boole na alfunoona mboolem xeeti fànn yi. Wali la yoo xam ne Yàllaa ko xamal boppam muy xutubu di xettali ñëpp, dajale mboolem xeeti fànn yëpp. Xadd ayaani lottal na ma, waaye boo jàpp rek dañuy maas xadd ji xadda ndax way wi. Xadd ayaani lottal na ma imtidaaxu ka sag tagg yaa malaadi yow sama wéerukaay bi, kama an yaa naka mu lottale jamihal maadihina mboolem way tagg ña.
Jéem naa laa tagg te Yàlla tax, waaye xam naa ne rek tële naa, te loolu njëkkiwuma ko. Bari xaana ñu la bëgg a tagg, tagg wa yell ci yow te mënuñu ko. Xob Yàlla na nga doolee may lii ñeel ma min na daak ci sag tab aljammi gi aji bari faydan ak baawaan xalaa xajalin ànd ak gaaw aq di koo xam ne naa fayee bi ci moom addu yoona bor ya. Wa axtaasu te may làq alxinaa koom ma daw man ci lu sax. Wa axyaa te may dund xayaatan dund xadd tasuru baraanam bégloo al mu'minin way gëm ña. Sëñ bi sama yi bari yi may ma ci lu bare bari loo xam ne ci laay tàggoo ki bor, ci laay tàggoo ku ñàkk, woomal koom moo xam ne du jeexati. Sëñ bi may ma dund goo xam ne ku gëm Yàlla ku ne dana def ci dund gu mel noonu. Wa azhir Yàlla na nga feeñal bii ci man karamaatin ay karamaat ay waaman yu di bay màgg. Tàkkoonu yoo danañu nekk xudan di ak njub la naa ñeel nu nuuram tey leer mubiinan guddi aji biral. Sëñ bi may nu ay xar baax yu bare bari yu rëy rëy yoo xam ne dañu dolli ak gindiku, dina dolli leer. Jasaaka Yàlla na dollee fay allahu Yàlla xanaa walis nu kul waqtin ci bépp waxtu jasaan pay xat yuqirru ko baraana mu serale bi ci moom alxuyoon badiya. Wa adaamata Yàlla na saxal arrida ngërëm la, arrida wal fadla ak ngëneel la daw man ci lu sax aleykum ci yéen. Muhayyan muy aji dundale bikum ci yéen xoroonan ay maasi maas bikum moo nag mooy nekk ci way wi. Dafa daan la xasida gi ñaanal sëriñ bi Yàlla rek ko mën a fay, Yàlla fay ko pay gu sedd xolam, dolli ko gërëm ngërëm lu sax, dolli koy ngëneel, dolli ko tawfiixale ci dundal ay xeeti xeeti xeet ci doomi aadama yi di wéy.
Maanaam dolli ko may ay maasi maas, ay xeeti xeet ci ay téeméeri ati at yi ñëw di ñëw, Yàlla dekkalaate ci moom sëriñ bi ña deewoon wett ci ñàkk xam seen boroom ak rek sax ci lu Yàlla gërëmut. Yàlla may sëñ bi nag mu wéy nag di xeet li ñu mel noonu rek, di wéy di wéy rek.
Walahu aydan uhdi maa ngi jubale salaaman ab nuyoo yafuuqu ba dana kawe almisk misk nashran ci xet wal xusaama ak gàncax xusaama ilaa ustaadina jëm ci suñu ustaas bi de. Maa ngi jëmale nuyoo bu rafet bu neex boo xam ne mooy dàq gët, mooy dàq xetu ceeb. Ñooñu laay jëmale ci suñu sëriñ bi. Wa yaaxloote muy kawe albadara weer wa xusnan ci ab taar. Foofu moom yusuri dana xeebloo bi sirfil xamri ci aji selli sàngara min bay min nadaama ci diggante way naanaale ñaa. Maa ngi jëmal sëriñ bi nuyoo boo xam ne moo gën a leer gën a rafet weer, nuyoo bu neex boo xam ne ña xam sàngara te bëgg ko buñ téemee sàngara su sell su neex na mu mel ci ñoom nuyoo boo koy dàq. Xat of sii danaa siiwal asalaama nuyoo ba ilaa ustaadina jëm ci sunu sëriñ bi talqil muhayya kay aji tàlli ab xar kanam raxibi sadri ki aji yaatu ab dënn. Nee na maa ngi doolee yëkkati ab nuyoo jëm ci sunu sëriñ bi nga xam ne Yàllaa ko defal xar kanam bu tàlli ak dënn bu yaatoo yaatu. Ay lu mu ci nam ahmada mooy Ahmad xaw sina mi sunu xettal al qutbi kay qutbu al murabbi kay aji tarbiya al muraqi kay aji tarqiya al kaashifi kay aji muri ak dëhëra ci jëpp jamono ak jalaama lëndëm ga. Wa muhyil xalqi tey aji dekkal mbindeef yi moo yihim tey aji lottal leen bi joodin ci ak tab wa asdaqihim te gën jaar dëgg ci ñoom kalaaman ci wax bila taliyaa ci lu dul seetee. Ñu ne muy Ahmadu Bamba bi nga xam ne Yàllaa ko def xutbu di xawsu muy boole tarbiya ak tarxiya mu tàggaleeg lëndëm ba Duñ gis ak lëndëm. Moo dekkalaat mbindeef yi gannaaw bañ deexee ci umpale Yàlla. Mu indi nag tab goo xam ne may yoo xam ne tommal na ñëpp, mane na mbindeef yi ñëpp, moo ci gën a dëggu ay wax, jërul nga naa kee ak kaa, jërul xëy ngay seetee naa kee ak kaa, ñëpp rek moo gën a dëggu ci wax ak jëf.
Wa asfaahum, te gën jaa sell seen, wa awfaahum, te gën jaa matale ci ñoom, wa xoodan ci ay kóllëre, wa alaahum, te gën jaa kawe seen, maqaaman ci maqaama ladal mawlaa fa buur ba, wa atqaahum, te gën jaa ragal Yàlla ci ñoom, wa anqaahum, te gën jaa set ci ñoom, jamihan mboole seen, wa ardaahum, te gën jaa gërëm seen, ka xidmatihi ci liggéeyalam, assalaama ko mucc ci ayib, wa a'lamihim, te gën a xam ci ñoom, wa akramihim, te gën a tedd ci ñoom, sarihan ci lu wóor, wa ajyadihim, te gën a rafet ci ñoom, wa ajwadihim, te gën a tabe ci ñoom, xamaaman ci aw niir, wa ahsanihim, te gën a rafet ci ñoom, maxan boole seen, xalqan ci bind, wa xulqan ak ci jikko, wa akmalihim, te gën a mat ci ñoom, wa ajmalihim, te gën a rafet ci ñoom, nizaaman ci ab nos, wa ambatihim, te gën a sax ci ñoom, wa asbatihim, te gën a dëgër ci ñoom, la neexee ni gën a sax ci ñoom ba tey, fi xaaran ci ndam, wa arhabihim, te gën jaa amuk tëy ci ñoom, wa awhabihim, te gën jaa maye seen, maraaman càkkuteef. Su bi la ne ñu baax ñi moo ci gën a sell, gën cee matal wëllëre, ñoom ñëpp moo leen ëpp maqaamu fa Yàlla, gën leen ragal Yàlla, gën leen a set wecc, gën leen a gërëm loo Yàlla yonent bi ci liggéeyam bu sell bu bari, ëpp leen xam-xam, gën leen a tedd, gën leen a rafet, gën leen a tabe. Jikko ak ab bind niñ ci mel kenn du ko ci fekk. Matu biir it ak rafetu biir ak rafetu nos yépp moo ci raw, ëpp ci ndam ñëpp, gën ci am ak wegu ci ku ko gis wekk ko ngir Yàlla, gën ci mën a maye paju aajo fi saasay saasa. Xadaa xëy na fardan di kenn, xidam man ku di ab xaayaan, xayra xutubin tey ngën ci ab xutubu, imaaman tey ilimaan, sayidan tey ab sang, nadban tey aji baax, xumaaman tey ab sang ba tey, kariman tey aji tedd joo xam ne laa yu xaakaa deful nuronteeg moom fil makaarimi ci teraanga ya, wala yu saamaati deful yëkkatikonteeg moom fi kasbil mahamidi ci fàggu cantaange ya. Kenn la koo xam ne dafa mel ne géej ci tabe, di xutubu boo xam ne moo gën ci xutubu yi, di aw royteefu woo xam ne royteefu ñëpp la, di ko tedd koo xam ne kenn mënta nuronteeg moom ci teraanga, di ko kawe koo xam ne kenn mënta sutanteeg moom ci fàggu yay taxa jëm ci kaw ak yay tax am cantu Yàlla ak yonante bi. Shahiran te aji siiw fi sama ci asamaan wal ardi ak suuf, badran tey weer, muniran mu di aji leeral, waabilan tey waame, axyaa wow dundal na al anaamu mbindeef yi. Nee na ñëpp ko xam ci asamaan ak suuf, mel ne weer woo xam ne day leeral lëndëm, di waame woo xam ne day sotti di dundalaat doomi aadama yi mel ne ku deexoon. Yaraa dana gis Taaha Taaha xiyaanan ci ak jàkkaarloo kulla waqtin ci wépp waxtu, fa yoo lii itam koy méngale almaraaxiba xemmemteef ya wal maraama ak càkkuteef la. Saa yu nekk mi ngi jàkkaarloo yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu ko defee nag mu di ko jox lépp luy xemmemteefam ak lépp luy bëgg-bëggam. Fa salla Yàlla na dol tedd nga, summa sallama topp Yàlla na dollee wóolu, summa sallama topp Yàlla na dolli ak wóolu, kulla waxtin ci biir waxtu, alayhi ci yonante bi allahu Yàlla. Wal xaafi ak aji xeñtu ja, maanaam kay topp ci yonante bi dawaa mën ci lu sax. Wa arda te Yàlla na gërëmloo cheikhana sun sëriñ bi, irda a muxnin gërëmloo aji doyluloo, karimin ku di aji tedd, waasihin ku di aji wool wala kuy aji yaatal, yoo lii kook dana yëkkati al maqaama maqaama.
Wa axtaani te Yàlla na ma joxe bi ci darajaam su uli sama aajo wala su uli sama laaj wa xaaji sama aajo sariixan ci lu gaaw doona kadin ci lu amul benn coono wasalaam aku mucc. Dafa daaneele xasida gi ñaan Yàlla mu saxoo dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak képp kuy jéem xeñtu fa mu awoon, te dolli ngërëm sëriñ bi moom mi nga xamee ne moo doyal te ku ko soob mu jox la ba nga doyal. Yàlla dolli sëriñ bi ngërëm, doole yëkkati maqaamam, te man mii nga xam ne maa koy tagg nii mu may ma ci daraje sëriñ bi aaju ju faju fi saasi saasa ci lu am ak coono te boole ca mucc ak jàmm. Walahu aydan yaa saadatan yéen ay sang amruhum nañ seen mbir Shura ak diisoonte la min baynihim seen diggante wa yunfiquuna te ñuy dundale jusaafan ab jal